بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulmati aljahli walshirki walnifaaqi walimlaaq sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sawil wifaaq wa ala man tabiahum bi ihsaanin fi jumlati al aafaaq. Amma ba'du, fa haazal yawmu yawmun mubaarak wa lana fihi shay'un fihi lam nushaarak. Fahmadullah tabaraka wa taala ala man jaada fi bihi fiih lilmuntaqa alayhi salaam bi jamihi muqtafih. Fa inna haazal yawma yawmu aklin wa shurbin wa xitq bi fadli man jaada bi fatqi ratq. Faman shakara Allaha tabaraka wa taala fiih fa innahu yadfaru min kulli ma min alxayri yashtafih. Fatlubu fihi min Allahi tabaraka wa taala xayra fa innahu tabaraka wa taala yasrif ila xayrikum ad-dayra. Watubu fihi ilayhi tabaraka wa taala min jumlati alxisyaan fa innahu yaxfiru lakum wa yakufu ila xayrikum shawi tuxyaan. Wa tawajjahu ila rabbikum bilkitaabi wassunnati wal ijmaa fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fi ijtimaa bi jaahis alqasawaati almurdiya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi sawi al ardiya. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yataqis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Gannaaw ba ñu tuubalee sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom rek lañu war a dox jëm ci moom tey sàkku ngërëmam, moo Yàlla ñu sorel ko wépp melo woo xam ne yellul ci jëmmam wala ci meloom wala ci jëfam. Noo ngi koy tuubal mbooleem suñuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, tey ñaan mu nangul nu mbooleem suñuy yiw ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko sant ci weer wi mu nu may ñu tàmbali ko ci bismillaahi, jeexal ko ci alhamdulillaahi. Di ko ñaan lim ci dayale ci ngëneel ak yërmande ak njëggal, Yàlla na ko sun borom bi subhaanahu wa taala bokk def ci noonu, te fekkaloo ñu at yu bare bare bare, te at mu ñëw nu ànd ko wér ak mucc ak jublu ko gumat sëkk ci sunuy jëf ak ci sunuy pas-pas ak ci sunuy kàddu. Ñu sant ko cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kon noo ngi tuubal bokki jullit yi fi teew yépp, ci kenn ku nekk. Gannaaw ba ñu jégguloo sunu borom, noo ngi koy jéggulu ci mboolem rëcc rëcc boo xam ne dox na sunu diggante ak moom. Nu fas yéene it di dénkante ci bis bi ak ci weer wi nu weesu, ni nga xamante ni noonu lañu wone woon gannaaw lépp lu Yàlla daganaloon ci noonu waaye daganalu ko ci biir weer wi. Ñu mënoon a muñ lekk, mënoon a mun naan, te yooyu yëpp suñu borom dagaloon ko ci noonu ci biir weer woowu. Ak tàggatu la war a doon bi ñu génnee ci weer wi. Bokk na ci màndargam nangu koor gi, kenn ku nekk ci nun yitte jam doon def ci weer wi ci lu baax ak yiw, jublu ci Yàlla di sàkku ngërëmam, mu fas yéene gën a wéyal loola te gën a doxe noona te gën a dunde noona. Gannaaw ba ñu jéggaloo Yàlla it, ñuy jéggulante ci sunu biir mbooleem rëcc rëcc yi nga xam ne danay dox ci sunuy diggante, ñuy jéggalante tey jëllalante tey yërëmante tey dimbalante tey yéenante jàmm ci sunu biir te jëm Yàlla rekk tax. Kenn ci nun it ak ngëmam du mat ndare bu lim bëggal boppam daf koo bëggal ñépp. Kenn ku ci nekk nay tàggat boppam ci lépp lu Yàlla dogal ci moom mu gërëm ko, waaye lu Yàlla dogal ci njabootam mu gërëm ko, waaye lu Yàlla dogal ci alalam mu gërëm ko, waaye lu Yàlla dogal ci meneen mbindeef loo xamante ni Yàllaa ko ko jagleel ci ay teraangaam ak xéewale mit mu nangu ko nangu wér. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu toog ci jàkka ji ne léegi si tey day nituk aljana yegsi. Ñu toog tuuti, Abdurahman ibn Xawf dugg si. Ñu demaat ba ca suba sa, mu ne nituk aljana day léegi mu yegsi te ci bunt bii ci lay jaare. Ñu toog tuuti, Abdurahman ibn Xawf dugg si. Ca gannaaw suba sa ñu toogaat, mu ne nituk aljana day léegi mu dugg si ci jàkka ji ca ci bunt bii ci lay jaare. Ñu toogaat tuuti, Abdurahman ibn Xawf dugg si. Bi mu ko waxee ba Abdurahman génnee, Abdullahi ibn Omar topp ko ba këram ne ko: man day dama jubadikook samay wayjur, ma bëggoon fu ma dallu diirub 3 fan ba seen xel delsi. Mu ñëw di topp Abdurahman ibn Xawf 3 fan yooyu, mu gis waxtu yi moom fu mu jote rek day julli rek yam ca, bu gee jotee day julli def safo ak witr yam ca ba muy 3 fan. Mu mel ni xaw naa xeeb loolu muy def. Mu ne ko: man day damaa gis yett yoon yonent bi di wax ni nitu aljana mi ngi dugg si, te bu ñu xoolee yow la ñuy gis, ma bëggoon a xam lan nga jëfal Yàlla ak lan ngay def ba tax yonent bi jox la boobu cër ak Yàlla yi defal la aljana jooju. Mu ne ko: man de lii nga ma fekk ma di ko def rek moom laay def. Xëy na defoon na ni bu ñëwee da koy fekk mu yendoo koor ak fanaane nafila ak fanaane jàng Alxuraan ak fanaane tudd Yàlla. Mu ne ko: lenn daal seetlu naa ko ci sama bopp, mooy lu Yàlla def ci jaamam rek gërëm naa ko, lu nit am rek yéene naa ko ko. Jikko boobu jikko bu am solo la, te nit ki ak ngëmam mënta wér ci lu dul lépp lu Yàlla defal ab jaam nga yéene ko ko ba mel ni yow yaa ko am. Bu dee ndomb ak tànk gum la jox la, gum ko jox la, wala daraja wala taar wala alal wala njaboot wala kër wala lépp lu ma di doon war a liggéey, nga yéene ko ko ba mel ni yow yaa ko am, lépp lu koy jëme kanam ca loola nga di ko wax te di ko jëf te jëm Yàlla rek a tax. Kon jikko jooji moom lañ bëggoon a fàttali nit ñi, ñu gën koo bàyyante xel ci sunu biir, xam ni sunu boroom mi nu bokk bind nun ñëpp, kenn ku ci nekk ci biiru way juróom wu jigéen ca la natt lam war a am lépp. Kenn du génn àdduna te yóbbaale woo li nga fi am lépp, fekk nga jëfandikoo ko ba noppi. Kenn ku ci nekk kër gam war a dëkkee kenn mënu ko koo xañ, kenn mënta tee mu dëkk ca. Lam war a am ci soxna kenn mënta tee mu am ko, lam war a am ci njaboot it noonu, waaye lam war a am ci wërsëg fu mu nekk lu mu sori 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 sunu borom dana ko ñoddi ba mu agsi ci moom. Ni ka nga xam ni kenn ku nekk ci doon wet ga muy laytaayoo ab ndeyjooram ci kaw suuf, Lu jiitu ñi jiitu lu ñu bari bari bari, faaw nga am foo laytaay sa wet ci suuf te du jaas mukk. Cër boobu yi ni nga xamante ni kenn ku nekk noonu la ko amee, ku faatu faaw ñu am fuñ ko suturaal. Nañu bàyyi xel ni ci kaw suuf it lépp lu nu war a am sunu borom dana ko teg sunu loxo. Lanu war a def mooy jublu Yàlla jublu gu mat sëkk te bàyyee ko sunu bopp, te xam ne loola suñ ko defee lañ bëgg lépp danañ ko am. Te jublu gi ñuy jublu Yàlla it ñu sellal ko, jaamu gi ñu koy jaamu, tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla, jàng gi ñuy jàng Alxuraan, ñu def ko ngir nekk ab jaam, waaye bañ koo def ngir yóotu ca wala ngir ñoddi ca wala ngir jañ ca wala ragal lor wala lenn, ndax loolu lépp mi ngi ci loxol sunu borom, te bu ñu amee suñu borom am lépp. Kon nañuy wattandiku di xas sunu moroomum jullit, nañuy wattandiku di jëw, nañuy wattandiku di njistal jëf te Yàlla taxut, nañuy wattandiku dox di yàq ab diggante, nañuy wattandiku rëy, nañuy wattandiku añaan, nañuy wattandiku njistal, nañuy wattandiku wax lu du dëgg ci noonu. Lépp lu ñuy wax nay dëgg ci noonu. Nañuy jéggale it sunu digganteeg doomu aadama yi, ndax tooñ baaxut, waaye fayu ak tooñ noppaliwut. Sëriñ Tuubaa nee na kuy tooñ du noppalu, waaye kiy fayu ak tooñ du noppalu. Nañuy muñalante. Nit wax la lu ñaaw, wax la lu la naqari, ba mu mën a yegg ci sa xol nga mën koo faj, waaye nga jéggale ko te jëmm Yàlla rek tax. Loolu mooy li nga xamante ne mooy waru garu jullit. Kon nañuy jéggalante, nañuy yërëmante te jëmm Yàlla rek tax. Ragal sunu mujj di dund te génne ko àdduna, ni ma koy waxee waxtu wu ne, doy na njàqare, doy na tiit. Bu ñu ndokk kenn ci lu ko suñu borom teg, ndax xamoo yow fan lay mujjee ak yow, xamoo lam tekkee boo léegi mën na laa teg lu ko gën a metti fopp. Kon nañ yéenente jàmm te yéenente yiw, tey waxalante jàmm, tey suturaalante te jëmm Yàlla rek tax. Ni ñu koy waxee waxtu ne suturaal ab jullit lu ama am solo la, lu ama am njariñ la, ndax nettali nañ ko ba tàyyi jëmm jooju nga xamante ni suñu borom dafa dogaloon mu amoon soxna, soxna sa bokk fu baax, waaye Yàlla nattu ko biñ ko koy may am na fu mu toll te yërisu ko. Bi mu waree dem ànd ak moom, mu ne ko maa ngi lay jëptaane ak Yàlla ci nga suturaal ma. Mu di ko suturaal, di ko suturaal, di ko suturaal ba suñ borom dogal soxna sa mucc. Mu fajaru yóbbu nenn bi ca jàkka ja. Ba mu ko yóbboo ca jàkka ja, fekk Yàlla dogal mu musta am doom, mu teel a bàyyi ba ñëpp dugg ci jàkka ji, mu mujjee ñëw teg ko ci buntu ba, ànd ci julli ga. Biñ jullee ba noppi, ñi njëkk a génn, ah lii de ab xale la, kenn ku nekk na ku ko war a yóbbu, ku ko war a yóbbu, ñu ne diw de moo ci Yàlla, kon na ko yóbbu këram, moom de Yàlla dogal na sax amagul njaboot. Mu delloowaat ko ca way juróom woowee. Noonu mu ko suturaale, nit gént gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko diw day nooy ànd ëllëg yowmal xiyaam ca aljana. Ba mu ñëwee laaj ko ko, mu nettali ko jëf ji mu jëf. Kon nit ñi nañuy suturaalante. Kenn ku nekk def nga sa digganteeg sa borom loo xamante ni boo soñoon kenn du ko yëg ku dul Yàlla. Kon nag noonu nga defe say ñaawteef ak say rëcc-rëcc te bëggoo kenn gis ko ku dul Yàlla, bëggoo kenn yëg ko ku dul Yàlla, noonu nañu koy bàyyi xel bu baax ba kenn ku ci nekk la nga xam ci sa moroom ñàkkut nga xam ca moom lu baax loo xamante ni buñ ko tuddee nga mën ko wax. Waskuru mahasina ma fihim Isa sukiro wala tax ahadan minhum bi ma fika. Nit kuñ tudd rek la nga xam ci lu moom ci lu baax na nga ko wax, waaye la nga xam ci moom ab safaan na nga ko suturaal te bàyyi xel sa safaan yi bopp yi ci biir. Te nag képp koo xamante ni yaa ngi xotti sutura yi nit ñi, faw du ñàkk bis suñ borom xotti sutura fii ci àdduna wala mu xotti sutura ëllëg yawmal xiyaam. Kon nañuy jéggalante, nañuy jëlalante te jëm Yàlla rek tax. Nañuy woyof toy bu jàpp ni noo gën kenn, li fekk seenuñu suñ bopp ca aljana gis kooke ca safaan ba. Nañuy ëmbalante aw yiw, nañuy ëmbalante am jàmm ak jàmm. Mag ñi ni ñu daan def, koo gis jox ko cër, koo gis wormaal ko, loolu yi xale yi nañ ca dellu, nañu wormaal mag ñi. Xale su bëggee barke, bëgg lu baax, nay wormaal mag. Xale yi nañuy dellu di wormaal seeni wayjur, nañuy fonk seeni wayjur, nañu topp seeni ndigal, xam ne wayjur wu jub te nekk ci lu baax du digal way doomam mukk ab safaan. La mu koy yéene it mooy lu baax dong, ndax ku sañoon sa doom moo lay gën fopp. Waaye wayjur it nañuy góorgóorlu ci yar seeni njaboot ci lislaam, ndax lislaam mooy li ñu am, mooy sunu lépp. Kon nag nanu ko xam te fas ko yéenee xamal sunuy soxna te xamal ko sunuy njaboot, ndax ëllëg yowmal xiyaam kenn ku ci nekk am nga ci sa njaboot masuuliya boo xamante ne ëllëg sunu borom dana la ko laaj. Ku jur doom tudd ko tur bu baax, gannaaw ba nga ko wutalee ndey ju baax, waaye na nga koy yar ci lislaam ba mu xam Yàlla, xam xaqam, xam say xaq yow itam, xam xaq yi dox digganteem ak jaam yi mu nekkal ci kaw suuf. Waaye sa doom màgg rek, boo ko dugalee ca daara ja mu xàmme tuuti, nga naan man day dama am ay jafe-jafe, naa ko dugal ca ministre métallique ba, naa ko dugal ca lee, naa ko dugal, wala nga dugal ci ko ci école bu nasaraan, ma ngay jàng wàllu àdduna, waaye dara diine jàngu ko. Su amee njariñ ci àdduna it, néewaa na mu amal la njariñ yow ci sa wàllu bopp, yow ci sa wàllu bopp, wala boo la amalee njariñ it ëllëg yowmal xiyaam, yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma sin shahnun yuxnihi. Soo liggéey ëllëg da ngeen ko layoo ci kanamu sunu borom. Gannaaw mbokkum jullit mi nga nekkal rek, lu baax la ngay def ca labiré ko ko boo liggéey mën na laa poñe ne la ah yow ko lii xamal nga ko ci lu baax te labiré woo ma ko. Waxuma la ak nag doom ji nga jur, waxuma la ak nag soxna si nga jur. Kon way jur yi nañuy jëlaat seen responsabilité ci seeni gone ci yar leen, Ak ci toqi leen te jullit ñëpp ñu maase di defaraat suñuy jikko ci wàllu wax, ci wàllu jëf. Mbooleem jafeñ-jafe ji ni wax lépp ci adduna bi, jikko rek moo ko mën a defar, waaye leneen mënu ko defar. Lu alal bare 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 bare, lu mu tuuru tuuru tuuru, defe naa ni réew mi tey jii la gën a neex fopp ci àddina weesu. Waaye lu ci baree bare bari jikko yàqu yi tax ñu naan réew mi dafa jafeñ, kiris bi, kiris bi lépp, kiris bi lépp. Jikko bu defaroo lépp jag, lépp baax. Waaye bu jikko defaruwut dara dootu jag. Nañuy boole suñu bopp nun jullit ñëpp, bu kenn xam naan kii fii la féete wala kee fee la féete. Li nu boole nun ñëpp, nii nu bokkee julli nun ñëpp, ñëpp a ngi ci biir julli gi, noo bokk fu nu jublu. Jàkka joo man di dem ci biir réew mi, li ñu fi wax jenn wax képp la, fi ñu jublu fenn la, kàbbar yi ñuy kàbbar lenn la. Kon nag li ñuy dénkante lenn la. Kon nañu góorgóorlu ci jullit ñi gën a boole seen bopp tey wattandiku lenn loo xamante dana dox ci di leen teqale. Kenn ku nekk nag bàyyi xel wa jaat kullu nafsin maha saiq wa shahid. Ëllëg yowmal xiyaam, bakkan benn bu ci nekk dana am ku ko wommat jëmale ko ci Yàlla, waaye dana am seede boo xamante ni moo koy seede ci bi mu juddoo ba bi mu ganee, bi mu juddoo ba bi ruuxam di teqali ko ak jëmmam. Lépp loo fi jëf am na seede bi lay seede ëllëg yowmal xiyaam. Jataay boobee kenn ku nekk ci noonu su ca tegee ñaari nag a bëtam te tu koo fàtte, dana tax lu baree baree bari moon ko gannaaw ci bakkan, ci bànneex, ci adduna ak ci nit ñi. Te nit ñi ñu bañ leen di bàyyi xel, waaye nuy bàyyi xel sunu borom mi nu bokk bind. Bu nit ñi doxee jëm ci Yàlla, doxal jëm ci Yàlla, xam ne mooy li am njariñ. Bu nit ñi doxul jëm ci Yàlla, doxal jëm ci Yàlla, xam ne mooy li am njariñ. Lu la nit buñ lay tagg doxal, bul ko bëgg, wutal taggoo Yàlla. Buñ lay gërëm, bul ko bëgg, wutal ngërëmal Yàlla. Lépp luñ lay mën a jox bul ko soxla, xoolal Yàlla muy joxe, te comme jox dootoo ñàkk mukk. Suñu borom mooy xadiir, koo xamante ne kàttanam tàmbaliwul fenn te yemul fenn. Ku dut Yàlla am na fu sa kàttan tàmbale, am na fu mu yem, ndax ci kàttanu suñu borom suñ ko jële. Yàlla mooy dund dund gudut jeex mukk te du fi jóg mukk, te leneen lu dul moom dafiy jóge, keneen ku dul moom daf fiy jóge. Kon Yàlla moom nañ ko jox suñu bopp, fas yéene tënku ci ay ndigalam te teet ay tereem, te lépp lu mu dogal ci noonu gërëm nu gërëm ko, te liñ bëggal suñu bopp nu bëggal ko jullit ñëpp, te Yàlla rek tax. Noo ngi ñaanal kilifa yi ci diine yi ci réew mi yëpp, suñu borom defal leen tawfiq, ñu jiital ca Seex Seydil Moxtaar, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan te may ko wér te defal ko tawfiq ba yéene am ci lislaam yëpp suñu borom defal ko ci kàttan ak ndam ak sutura, ak xalifa yi ci réew mi yëpp ak mboolem jullit bi ci yi ci réew mi yëpp te am ay yéene ci lislaam, Yàlla nañu ko Yàlla defal tawfiq ñu mën koo mottali ci gën ngaa rafete nanam. Waaye mboolem jullit yi nekk ci bitim réew, ci adduna bépp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def sutura. Ñu dul ay jullit sax, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax ña nga ñuy jariñ loo xamante ni ca la ñuy yëngu ak ca la ñuy def, bu ca jàmm amut, jàmm jooja ma ñàkk jàmm ga mën naa wal ba agsi ci noonu. Mooy tax koy ñaan jàmm, ñaanal Yàlla def ci adduna bépp jàmm, ndax tërewu ko te lottu ci. Yàlla mi dara taw, Yàlla nu jéggal mboolem suñuy rëcc rëcc te fajal nu suñuy aajo te defal nu dëppale noog la mu gërëm te musal nu ci lépp lu mu gërëmut. Kenn ku nekk tawat ja nga yore ak aajo ja ak yitte ja la nga bëgg lépp, Yàlla moo nu ko gën a xam. Yàlla nu Yàlla bokk fajal suñuy aajo te defal nu xéewal te defal nu mucc te defal nu teraanga te defal nu gudd fan gu ànd ko wér, te lépp nu jeexal ko ci lislaam te seytaane bañ am ci noonu aw yoon ak pakk ak ndog bi barakat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة